Salaamaaleykum, maa ngi nii képp koo xam ne mu ngi toog di bëggee Infos Rewmi. Nee naa leen chaque jour rek bu ma jàkkaarloo yéen, ah damay bëggee, damay xàppi. Alors tey nag man nag maa ngi nii biir foire. Xam nga ne bu ma nee biir foire ëmb na lépp. Tey nag benn thème bu am solo laay waxtaane. Dama dugg fii rek gis xale yu jigéen yi ñu bari di ut liggéey. Est-ce que ñoom ñëppay ut liggéey, waaw wala déet? Damay dénk ndaw yi rek sama micro ñu waxtaan rek, ah ma sotti leen ko ba mu fees. Damay ne Pape Sidi topp ma ñu dem si Infos Rewmi. Ñu soxna si, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Tey ñëw nañ si foire bi, ñu fekk la. Yow da ngay ut liggéey wala da nga ñëw jënd si?
Waa, damay wut liggéey, mais maa ngi liggéey, am na ay naar laay liggéeyal.
Gis nañ fi nam ay xale jigéen yu bari ñu ngi ut liggéey. Est-ce que ñooñu dañoo ñëw ut liggéey wala?
Waaw, am na ñu bëri ñoo xam ne dañuy wut liggéey, mais liggéey daal amut, ndax ñu bëree ngi toog amuñu. Wax dëgg Yàlla, ñoo ngi wër ba tey, mais foire bi daa mel ni nit ñi am nañu des. Dëgg Yàlla, des na moom.
Waaw, foire bi depuis longtemps ñun dañuy ñëw foire bi, yàgg na quoi, depuis ay 15 ans fii. Ndax ñun chambre de métier moo ñuy yabal fii, ñu nekk ay artisan di yëngu si objet d'art quoi. Mooy objet d'art mooy loo mooy bois, lu jëm si tableau, lépp loo xam ne objet d'art la, dañ siy yëngu daal. Si loolu la ñu, loolu moo tax ñu ñëw pour présenter chambre de métier fii aussi.
Gis nañ tam fii bëri na ay xale jigéen yu bari. Est-ce que ñoom ñëppay ut liggéey wala dafa am ñoo xam ne tamit dañuy ñëw?
Non, fii moom am na ñoo xam ne moom liggéey moo leen tax a jóg, mais am ñoo xam ne moom liggéey taxu leen jóg moom dëggantaan. Am na ñoo xam ne moom leneen moo leen tax a jóg.
Dañuy mbubboo liggéey bi rek.
Waaw, dañuy mbubboo liggéey bi, te loolu aussi tamit aussi dañu war a gëm seen bopp, ut seen liggéeyu bopp, xam nga, yem si. Mais su ñu ñëwee fii leneen, xam nga fu mu toll nii étranger yi fii ne, xam nga ñoom si yooyu la ñuy yëngu, yaa ngi dégg, di ñëw pour jëm leen aborder pour ñu xam nga am lu ñu def ak ñoom. Te loolu yaakaar naa ne loolu tamit image bu ñaaw la quoi si Sénégal fii quoi.
Waaw, man dama ñëw pour jaay si. Waaw, jaay si ay parfum. Parfum bi nag mu ngi dox bu baax, ñu ngi sant Yàlla, mu ngi dox bu baax.
Gis nañ fi tam am na yeneen sa moromu jigéen ñu fiy ñëw pour liggéey si. Est-ce que ñoom ñëpp dañoo ñëw pour ut liggéey wala?
Waaw, ñu bëri nañu moom, ñu bëgg a liggéey moom bëri nañu, mais foire bu daaw bi ak bu ren bi moom am na kii tuuti daal.
Am na différence.
Am na différence tuuti daal.
Waaw, si ñoo ñëppay ut liggéey ah. Oui, te liggéey bi bon jafe na tuuti nii quoi. Waaw, xale yu jigéen ñi ba léegi ñu ngi fii amaguñu liggéey ah pour l'instant.
Ah, man damay jaay, maa ngi jaay ay produits nigériens, ay médicaments, ay bijoux, veste, ay chemise, waaw, ak ay parfums.
Bëri na ay gel yoo xam ne dañ fiy ñëw di wut liggéey, ñeneen ñi dañuy ñëw di wut liggéey. Est-ce que ñoom ñëppay ut liggéey?
Ah waaw, bëri na moom, plus de 100 personnes, 200 dinañ ko gis par jour. Waaw, am na ñoo xam te ne dañuy ñëw pour liggéey, am ñoo xam te ne ñëwuñu fi lu dul taxawaalu ak farant moo leen fi indi.
Foire bi dafa wàññeeku avant ambiance bi nu mu meloon wala dafa yokk?
Non, dafa wàññeeku. Xam naa li muy gën di yokk ci kanam balaa foire bee jeex, nit ñi dinañ gën a bëri, muy gën a kii, incha Allah. Yàlla baax na daal, Yàlla baax.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw kay, merci waay.
Bon, foire léegi am na différence bu bëree bëri bëri bu njëkk at léegi bokkatul quoi. Foire bu njëkk da ngay gis tur ñeneen fu nekk ngay gis ay nit ñuy ñëw, mooy italiens yi, espagnols yi, ñëpp dañ dem ñëw foire. Mais léegi foire léegi moo dafa changé quoi.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jaajëf.
Kon gisoo leen si seen bopp wala léegi la gën a jar?
Non, am na ñu des ba léegi, am na ñuy ut liggéey ba léegi amaguñu. Waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci.
Merci.
Waaw, foire bi pour l'instant neexagul nag, neexagul, mais xam naa ci kanam ay la 25 26 dina xaw a tane quoi, xaalis xaw a génn tuuti quoi waaye.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, jaajëf waay soxna.
Ah, semaine bi moom tane na, mais foire bi semaine prochaine lay commencé, ndax semaine prochaine la jaay bi di neex daal.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Ok, merci soxna.
Waa, gis ngeen lii lañ leen indil woon tey, ah tey si thème social bi. Gis nga li ñu leen indiloon si biir foire bi. Balaa may tëj rek, damay remercier képp koo xam ne mu ngi toog di bëggee Infos Rewmi, di remercier sama yaay, sama xarit yi, xol yi, ñoom ñëpp. Di waajal na birthday bu mag, muy sama birthday. Nee naa la bés du tuuti, boromam lay tollal. Di remercier Pape Sidi, nee naa la bu du woon yow làmbaay ñaawaa. Di remercier ñëpp, naa leen ciao ciao, ba beneen ba feneen. Xale jigéen ñi na doon ut liggéey, Yàlla ngeen am liggéey bu baax a baax ba ngeen mën a teral seen waajur. Ba bàyyi ba feneen, merci.